Asan Salaam nee na jëfal na Bamba 3000.
Yóbboo Cheikh Ibra da koo xool ni ndeyam kii du gune, jox ko 3 dërëm ni ko boo demee nangu suturaal. Ndeyam wax na ni maam ba ñu jógee foofa di dem ci yoon wa, fu nu romb rek dañ leen jox xaalis. Sëriñ bi nag daanaka ndeyam mel ni lu ko bàyyi bi mu nekkee ci kër nag dundam googu nga xam de 1 jusqu'à 7 ans. Sëriñ Saliou Salaam wax na ko dunduk muraat la doon dund. Muraat nag mooy le contraire de murit, ndax sëriñ bi boo leen xoolee maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yoon wi maanaam xidma moo ci maye, ndax wax na ni tuubaa li abdin muridin saadixin lahumun bi xidmatin aw bi hadiyati. Wax ni maanaam yoon wi moom li maanaam base yoonu murid mooy liggéey. Murid dëgg pour nga dox ko, Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam ne yoon wi liggéey rawee ñëpp. Sëriñ Salaam bu njaareem boo xoolee kenn gënu ko di murid, te kenn mosu ko dégg ñu ne kenn la liggéey ci yoon wi ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ni daanaka jamono yooyu mbamb gi mu nekkoon dund na fa ba am presque ay 11 ans, sëriñ bi amu woon li ñuy wax ak ruu. Te loolu wax na ko bàyyi Mour Seck ni ko aw fit laa doon dundee, aw fit laa am, aw fit laa doon dundee, amu ndax booba ruuxam suñu borom moo ko jëloon yóbbu ko te moo ngi nekkoon jëmm ji ñuy wax bàyyi këll, ñu naan ko Yunus ay dara. Nga xam ni wax na bàyyi sëñ Mouhamadou Mbodj, nga xam ni ci Adama Salaam wax na ni bu ñu ko doon jàppaloo talib sëriñ bi ci xàqan moom lay jàpp ne loolu nee na ko Yàlla yërëm. Jëmm jooju wax na ni bi sëriñ bi serle woon lu jóge woon der ak bant di dox ba tefes gi ba ñëw Tëngéej. Jame yi nekkee Tëngéej nag takk soxna suñuy wax Aysata Ba, ba mu ko takkee avant muy faatu la ko xamal ni maanaam maa ngi faatu, damay dem waaye dinaa ñëwaat jamono, waaye nag bu ma ñëwee, bu ma ñëwaat jamono du ma mën a ànd ak yow ndax danga may féete mag. Ci la ko xamee ne ni ko ba fii may wax ak yow saa borom wàcc na ma, maa ngi ci penku bi, ci soowu bi di ma ci côté mbamb googu ba nekk fa xale di dawal mbege, te boobu sëriñ bi ruuxam ñëwagul. Bi bàyyi këll nag faatoo ci la ko saa borom monté lay ruu, waaye ruu ko sax avant ñu koy monté ci bàyyi këll, sëriñ bi jamono yooyu daan na nekk mbamb googu maanaam di fa def kéemtaan yu yéem ñëpp. Nga xam ni danaan jekk-jekk di jël di këf positu jigéen ñi di daw ak moom. Waa dëkk ba naan Fat Jóob doomam ñi day sàcc. Baye Moumou Seck wax na ni nee na mu naan leen du ma sàcc, di mbëkk garab yi naan ay numa ay numa ay numa. Fekk boobu xam ne daan gis koo xam ne amaana suñu boroom da koo jël. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Nga xam ni Baye Mamour Seck wax na ni jamono yooyu bu daan jël mbiru jigéen ñi seen poset yooyu di daw ak moom, daw goog noonu daw ak moom, daan fekk nit koo xam ni amaana daanaka daa nekkoon ci ay bàkkaar wala mu nekk ci ab tooñ suñu borom wala mu amul bor. Suñu salaam bu njaareem daan këf seen poset yooyu di leen ko saraxeet ngir suñu bëgg, ngir suñu borom bëgg suñu borom jéggal leen. Nga xam ne ci jamono yooyu sax ki nga xam parce que sëriñ bi avant mu ñëw jamono fekk na waay juróom góor wala ki ñuy wooy waay maanaam ki takkoon, maaleykum salaam wa rahmatulah, ki takkoon waay juróomu jigéen soxna seen ñu koy wax maam daam, avant sëriñ bi di ñëw jamono suñu borom jël na ko. Léegi nag maaleykum salaam wa rahmatulah. Léegi nag bi nga xam te ne suñu borom jël na ko mu nekk mbaam googu ndijaayam moo ko yoroon ci kër gi. Baye Mamadou Seck wax na ni ndijaay ji da ka daan liggéeyloo. Sëriñ bi ni ko man liggéey yi ngay liggéey duma ko liggéey, xamal ko ne liggéey man liggéey bi ma sant pour ma def ko ñëwagul, bu ñëwee dinaa ko def. Ndijaay bi ni ko nag Assane yow da maanaam da ngaa yaafus, ni ko ba deful ndànk dinaa la duma. Sëriñ bi ni ko bis ba ma dumaa dootoo gis sa yow tànk, ni ko maanaam dangay gumba. Ndijaay dina gëmu ko. Baye Mamadou Seck wax na ni bés ndijaay jóge tool waxtu timis, nee na bi mu ñëwee nee na di ko ngubiloo, sëriñ bi lànk mu yóbbu ci néeg bi di ko duma. Bu mu ko dóoree ci la saa borom muri ba tamit ba ni mu faatoo gisul. Léegi nag dëkk ba nag commencé ñëpp di ko daw, ndax gone goo xam ni daanaka moom daa jékki-jékki ni sarax ci kër def yoo xam ne ci kër xamu ko, naan nag kii nag moom ndeyam ni ko nag Assane demal, Assane nag demal. Ci la ko waxee ni ko sama ndey nag sant suñu borom ndax man nekkoon naa ci kaw lu yàgg di wër ndey di ma indi, yow suñu borom jox la nga indi ma àdduna, na ko sant Yàlla bu baax. Ci la nag commencé nag di dem di wër boobu mu daan wër. Nga xam sëriñ bi daa sëriñ bi ba ñu xoolee moo tax Sëriñ Tuubaa Asan Salaam ku doy waar la. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu nekkee tout tànk ci Zaïre daan jekki-jekki di dox di dem mel ni ak kat da koy woo, kenn du xam Sëriñ Tuubaa mel ni ku dof ci Zaïre. Am na meer boo xam ne sax wax na ni benn bés mos nañ koo romb Sëriñ Tuubaa, gone yi daan ne dof baa ngi ñëw, nee na ma daw daanu, ba ma daanoo nee na ba mu ñëwee ba timb damaa xam ne ah dof bi ko du dóore. Sëriñ Salaam mu noonu la meloon, maanaam ab dof lañ ko jàppee woon. Nga xam ni sëriñ bi maanaam Dof googu nu ko jàppee woon, maanaam nga xam te ni si li mu indi woon ci côté Mbamba googu ñoom xamuñu ko woon. Te li tax li leen lewoon Sëñ Salaam Njaayam dafa doon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax wax na ni man échantillon Sëñ Tuubaa laa. Échantillon nag mooy loo xam ni moom mel ni ma yoroon 5 iPhone ma génn ci benn. Mu nu wax ni képp ku mus a gis Sëñ Tuubaa, boo ma gisee jàppal ni gis nga Sëñ Tuubaa, ku ko mus a gis. Nga xam ne ci la commencé nag di dem doxam boobu di dem, ci lay dem gàtt jël këlëm ba wat def ca bopp ba. Gannaaw ba mu ko jëlee soxna Fat Jóob ba mu jox ko këll ba, histoire bi dinaa ko nettali insha Allah rabbi fi xajee. Ci la nag commencé dem dëkk bu ñuy wax Ngaa Xam. Ngaa Xam ba mu fa demee, moo ngi ko fekk jëmm ji ñuy wax Baye Mamour Jaxate. Nga xam ni Baye Omar Jaxate baayam doomam di moins wax nañ si salaam bu njaayam wax na leen ni leen Mamour Jaxate dey maanaam li desoon, li ëpp ci li desoon ci may yonent Yàlla Iisaa moo leen ko dénk. Nga xam ne wax na leen Baye Mamour Jaxate maanaam bis bu leen déggee ni faatu na, maanaam àdduna bu doon kër mën naa ni ràpp na. Nga xam ne sëriñ bi Baye Omar Jaxate dooy Baye Mamour Jaxate lii may wax moom moo ko wax. Nee na bi nga xam ne si seen bàyyi leen ko nettali ni leen bi fi sëñ bi ñëwee, sëñ bi boobu tout tànk la woon ci jaay làq ay 11 ans yooyu, mu ngi fa ñëw waxtu reer. Ba mu ñëwee salaamaaleykum ni leen Baye Mamour Jaxate laa seet. Baye Mamour génn ni ko agsi. Baye Mamour nee na bi nga xamante ni si agsi na, nee na ma ñëw mu nuyonte ak man. Bi mu ñëwee rek daa ñëw rek fekk ñu teg cere ji, reer bi ñëw. Nee na man ko xéwlu, nee na mun ma déet du ma xéwlu. Ci la jëlee nag, nee na Baye Mamour nee na mu jël loxo ya def ko ca poche, génn lu mel ni ab takk bu ñu def ay toj toj la garab yu ñu dëbb. Nee na mu génn ko di ko lekk. Nee na nag Baye Mamour nee nag ma jaaxle ndax gone goo xam ni daa jékki ni saraax sama kanam, ma jaaxle fu mu dëkk musuma, ndax gone goo xam ni daa jékki ni saraax sama kanam, xawma fu mu dëkk, musuma gis. Moom mu ni xam na ma tam xawma ko, te daa jékki-jékki ni tekk. Te Baye Mamour booba dara da ko doon waxee noonu rek, waaye Baye Mamour jox ci kuréel yi mag la bokk. Ci la ko nag yow man nag xam naa nag li tax suñu borom yabal la fi, tax sëñ bi waxoon na ko ni yàgg naa waa wër. Xam sëñ bi dund na ba am 11 ans daawul lekk nit ñi lekk. Kër Baye Mamour Jaxate nga xam fa njëkkee lekkee dugub. Ci la ko nag Baye Mamour joxee ni ko lekkal, nee Baye Mamour nee na mu jël loxo ya daal capp ñetti capp, daal ni ko koll bi fees na. Ca ngaa xam googu sax xam ngeen ni Baye Omar wax na ni Baye Mamour nee na leen bés sëriñ bi takk nañ fas yi jàjji, nee na mu jiitu ni moom du war fas. Bi mu leen jiitoo lu sori am ko ni ko Mamour Jaxate day sa gone si tànkam bi gaaw na. Dina moom sëñ Asan lu ko waaye mosoon wax ci ginnaaw da koy dégg, Yàlla ko mayoon loolu. Tànk bu daan dox tànk bi daaw day mel luy camp. Bi mu ko waxee dinaa muy teg taxaw xale ni la ana kan ci yéen moo ne man gone laa. Gaa yi kenn ñëpp ñu teg mu gëdd leen, kenn ko ne ko man mi léegi mun ko man maay sa gone, ni ko nga sama xàng bii, sama xaañ-xaañ bii xare ba dara la woon, duma sa moroom, maa la mag fuuf. Kon ngeen mën a xam ne sëriñ bi yàgg gi mu fi yàgg lu doy waar la. Yàgg googu ci laay ñëw dugg ci li ñuy wax tajliyaat, ñu koy wax la ce qu'on appelle la réincarnation. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ni wax na ni ba Yàlla sosee dënd bi ba léegi képp ku mos a yónni ànd na ma ak yow ci liggéey bi. Képp ku Yàlla mos a yónni rek sëriñ Salaam mu jaam nee na ànd naa yow ci liggéey bi. Sànq mais inter bi wax naa leen, nee naa leen sëriñ bi mënoo ko tënk ci yonent, ndax bu dee yonent wax na ni bokk naa ci xaq duum bi 124 000 yi, ñu bokkaat ci 313 yi, ñu bokkaat ci 25 yi, waaye suñu moom jox ko digal moo ci kan laa ci doon waxaat ni maanaam wallu as ñu ko ci nekk liggéeyal naa la. Bu dee da ngaa ñëw ci saxaaba yi, sëriñ bi wax na ni maa nekkoon Zayd ibnu Haris. Bu dee da nga koo bëgg a tënk ci maanaam ñi nga xam ne si ci misaal dañu doon ànd ak yonent yi di liggéey ci malayka yi d'abord, ci malayka yi ku ne xam na ni bi nga xam ne si Abraham, te li may wax bàyyi moom suñu Mouhamadou Mbodj moo ko nettali fu jege sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ko bi nga xamante ni si maanaam Abraham bëgg naa dem toj Kaaba ga ànd ak ñay ya ak gaayam ya. Sëriñ bi nee na booba maa suñu borom malayka ma defoon, nee na boobu malayka yi maa leen jiite woon. Nee na ci leen demee masjidu anbiya yi lañ jógee, nee na jël lu mel jël ay palaat bind ci turi nit ñi nga xam ne ñoo toj Kaaba ga. Nee na jël ay xal si jiin bi ñu ko jëlee teg ko ci palaat yi ànd ak picc ya, picc mu ne maanaam xeer bu ne dañ koy sànni rek ku ko xam ki nga xam daa war a ñay wi mu dugg ci bopp bi wàcc ñay wi faatu, bu xeer waddee day delluwaat si jiin. Kon sëriñ bi mënoo ko tënk ci malayka yi. Wax na ne bi nga xamante ni si yonent Yàlla Muusa mu ngay wax ak suñu borom ci xurwa, sëriñ bi nee na booba fekkee naa ko. Nee na saa borom mu ngi jël sama ruux def ko ci garab, sama côté bii nekk figg, sama côté bii nekk olive zaytun. Baye Ndongo Caam wax na ni sëriñ bi nee na ko ndongo yonent Yàlla Isaa kenn daaju ko, dañu woon daa ragal ponte yi.
Man mi leen daajoon te daaj yooyu daan ñu daan toog moom dañ ko daan gis nii ci bën bën yi, da gis bën bën yi nii. Nga xam te ne si wax na jëmm ji ni wax suñu bàyyi suñu Mouhamadou Mbodj ni ko can maa ngi tajal yàq ba léegi ni ko nekkoon naa ak ëkk ci Sénégal ak ëkk avant Sëñ Tuubaa di ñëw jamono ngir xaar yoonam, yàgg naa xaar yoon Sëñ Tuubaa bi. Mu sëñ Salaam bu jaariñ nga xam ni waxaat na ko ni ko nekkoon naa Yoof am naaru gànnaar ba du fa ba fa 80 ans avant Sidina Limaam di ñëw. Kon ngeen mën a xam sëñ Salaam bu jaarim ku fi yàgg la. Diggante mi Sëñ Tuubaa nag ci laay ñëw, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi wax naa ko sànq leen amul bàyyi, waaye wax nañ Sëñ Tuubaa mooy sama bàyyi ci baatin, duñ faatu dañuy liggéey dellu. Mook sëriñ bi ba tey daa mel ni sëriñ bi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax jëm doon wax ci Masaalikul Jinaan, nga xam ni lépp Sëñ Salaam bu njaareem daa ñëw maanaam di ko toj par benn ak benn ak benn. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan wax ni ñëwoon démb ñëpp ñoo dañ ànd ak man ci liggéey bi, te Sëñ Salaam bu njaareem nee na maa nekkoon seen Ibnu Aris. Donc wax jooju moom fra raas na. Nga xam Sëñ Tuubaa wax na ni bëri na bàmmeel yu ñuy ziar seeni boroom a nga sawara, te ku ne xam na ni sëriñ bi dana ci xabru ba tàyyi gis kilifa gu ñu fay ziar, sëriñ bi dikk ñu leen kii ngeen di ziar moo nga sawara, wala mu leen kii ngeen di ziar moo tee seen dëkk bi avancé. Mook sëriñ bi nag seen diggante ñoom ñaar wax naa ko sànq may commencé, maanaam de suñu san do gannaaw ba mu nekkee doom bàyyi Sëriñ Tuubaa mu wax na bàyyi na ko ci am ni ko ci kaw suuf, wax ja nag xam naa dina rëy lool, ni ko ci kaw suuf maa njëkk nekk taalibe Xaadimu Rasuul, ndax ni ko ndongo mu ni ko salaam mu ni ko te bàyyi ndongo caam ku ne xam na ni moo ko Sëriñ Salaam bu njaareem sëriñ bi dem na ba ni ko ndongo sama wet gii fi laay noyee waaye gii yowa. Donc kooku moom xam nga ni jigéen sëriñ bi ku dem Sëriñ Salaam bu njaareem ku dem ba ne sama wet gii yowa wax te bàyyi ndongo wax nañ ni ko seexu naa sa bàyyi ndongo mi damaa gis ak ruuxam ci àjjana, yéen ko yaa yërëm bàyyi ndongo caam. Bàyyi ndongo moom nee na sëriñ bee ni ko ndongo ndax xam nga bu aljuma ca ngoon ba ñëpp di xaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan lay àndal ci façon wa. Bàyyi ndongo ne mu ne ko ah loolu de xawma ko, mun ko ak yomba xam ni ko Yonent bi façon wa du ci tegu ku dul Xaadimu Rasuul. Ni ko sagar woowee ak Sëriñ Tuubaa téyel, maam drapeau bi ko Sëriñ Tuubaa téyel sagar woowee di ca loy lay man mi lay ni ko ci kaw suuf maa ngi nekk tal bi Xaadimu Rasuul. Nga xam ni bu ñëwee ba tey ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba Adama Sarr Baye Fall moom nga xam ne dara daj sëriñ bi lu bëree bëree bëri. Wax na ni neen nga xam ni alxasan ji fa mu ko jëlee dafa sori, salaam ja di moins ci pays yàlla ya. Nga xam ne ba Adama Sarr nee na ma dañ ma doon naa dox ci pays yàlla yi, di dox ci pays yàlla yi, di dox ci pays yàlla yi ba àgg ci pays bi nga xam ne fa la Cheikh Abdou Khadir Jilaani tolloon ba ne mi mulk akbar mulkullaahi, ni sama nguur gi moo gën a màgg nguur yàlla gi. Waaye ne suñu salaam nee na ko bu ma amoon kilifa gu toll Sëriñ Tuubaa damay ber sama yoonu bopp. Su ma amoon kilifa mën Sëriñ Tuubaa ba ma àggee ci pays boobu nga xam ne fa la Cheikh Abdou Khadir Jilaani tolloon damay ber sama yoonu bopp. Ne ba ma fa àggee nee na ma dem bay wax, nee na ma dem bay wax ñu ma noppil fii seen teggin amul wax. Nee na ma ñun ma noo tudd, man leen alxasan. Adduna bu dul garaat Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi dox na ko ba toog, ndax mënoo ko tënk ci yonent ndax newoon na fa, mënoo koo tënk ci xutbu ndax newoon na fa, mënoo ko tënk ci saxaaba yi ndax moo ngi fa woon. Donc sëriñ bi gàtt bi ñu ko mën a tënkee ci ñun ci suñu xam-xam bu gàtt dañ koy woowee Muhammad Seydi Ahlu Kësfi bi nga xam te ne si moom moo ko tuddee boppam. Nga xam ni wax na ni su ma demee ci pays yàlla ba ñu ma fay woowee Seydi Mouhamadou Ahlu Kësfi, te loolu waxal na ko boppam ni ka faddili rasuli ala al ibaadi ka faddili ala ahli kësfi, ni yàlla gënale yéen saa salaam ci mbindeef yi ci la ma gënale ci képp ko moom baatin. Teg ca ni inna allaha alamani ilman bila sayx bila kutub bil xalami, wax ni suñu boroom xamal na ma xam-xam boo xam ni du lub sëriñ di bind ci xalima. Bi ma gënee jamono ci la ma yonent yàlla xudar xuppe daan may nandal xilmu diraay ba ma bëgg a fees, mu mottalee ma xilmu laddi nii. Wax ni diraay ci laa xamee ne ci nit ñi, laddi nii ci laa xamee ne ci biir suuf. Wax nit ku ma gis su xol ba leeree, bu xol ba lëndëmee xam naa ko, bu ndaree dem sawara, bu naree dem àjjana xam naa ko. Ni doom yi ne ci ndigg maa ngi koy gis, ni may janoog ndox mu weex ma def bitel, ndox ma def bitel bu weex, ni may gisee noonu la leen gisee. Wax ni ñi nga xam te ni ci misaal doomu aadama yi, astaghfirullah, maa ngi jégul ci wax ji, doomu aadama nag bu lay lekk, bu gisee ngay lekk ni moom, di naan ni moom, Mu yaakaar ni yéen a yam, waaye waroo baa nga ca biir. Kon ñu ma xam mën a xam si daan salaam bu jaareem ku doy waar la. Te boo leen xoolee sëriñ bi ci kàddoom wax na ni damay liggéey di dellu, di liggéey di dellu, di liggéey di dellu. Bu ëllëgee ñu fay ma liggéey yi ma liggéeyoon yëpp. Liggéey dellu joj nag fay googu ñu koy fay. Wax na ni àjjana am naa fa mooy gu yaatu te àjjana yi wet neexul. Loolu moo waral mu wax ni kullu man uhibbani xulubaka bilaa lisaan, képp ku ma bëgg ci sa xol ci dul làmmiñ di nga dugg àjjana te kenn du la xisaab, ndax liggéeyam bu rëy boobu suñu borom may ko. Wax ni kullu man ayta nii fi leen mi ne naw mi, wax ni képp ku tëdd guddi gént gis ma ci nelaw di nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Dellu waxaat ni ana ismi wa ismul ismi wasaadukum daxala janna bi xayri xisaab. Man ak samay turandoo ak seeni waajur dinañ dugg àjjana te kenn du ne xisaab. Donc kooku nag dundam ci kaw suuf duñ ko mën a tënkee leen lu yërmande. Moom Sëriñ Assane Salam bu njaareem ba tey bu ñu xoolee ci ñun fi nu jaar pour ñëw jamono, sëriñ bi moom jaaru foofu. Ndax ku ne xam na ni daanaka nam ñëwee jamono wax nañu ko, sëriñ bi amul bàyyi ci baatin, suñu tubaab baayam wax na ko ni suñu tubaab fukki doom benn lam cee doomi baatin ci laa bokk, duñ faatu mukk, dañuy liggéey dellu. Waaye nag Baye Mouhamadou Seck wax na ni baayam boobu ku juróom muy maam daam wax na ni reconnaître na ko ci zahir, waaye du baayam. Nga xam ni ni mu gënee jamono ñëpp dégg nañu ko ci seede ci kaset mu wax ko ni nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jënd ma ci alali boppam, daat may goreel def ma njiital xare. Nee na ma ni ma ngaa bu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew ñu jam ma fii xeej daan yëkkati mbub mi di ko wan ñi ko doon enregistré ni di waroon naa la ko ñun ko mu ni ci laa faatoo saa borom jël sama ruux yéegi ko ci ngundi asamaan yi bi ñu demee ba gàddaay gi am 1330, neen ci la ma wàccee àdduna. Ni Zayd ibnu Haarisa moom laa tuddoon, ni Zayd ibnu Haarisa moom laa tuddoon. Nga xam ni wax ni wàcc googu ñu ko wàcce, ñoo ngi ko wàcce teenu njaakaat. Nee na ma doon biddiw, ku ñëw di naan ma làqu, ku ñëw di root sàmm yi bu néew doon ma lafu. Noonu la ko bàyyi Mamadou Seck waxee, nga xam doomu xool sëriñ bi la. Nee na bi sama ndey Seynabou Diop ñëwee, Seynabou Diop ku ne xam na ni ab silmaxa la woon, daawul gis, ñàkkoon lool. Mu tax Sëriñ Asan mbiru Yàlla lu doy waar la. Ndax sëriñ bi boo ngeen xoolee yàgg naa wax ni di ngeen defee ni secret Yàlla moo ci borom boole, waaye déet ñëw ci borom boole yi. Nga xam ne sëriñ bi daa ñëw ci zaahir askan yi nga jàpp ni da leen di xeeb Sénégal, ñoo xam ne si daanaka ñàkk na lool, sëriñ bi ñëw ànd ak ñoom ëpp ñëpp ay màqaama. Nga xam ni wax na ni ku ñëw di naan man ma làqu ba sama ndey ñëw droit di mooy daan may dugal ci baagam yóbbu ma ca ndaala. Nee na ku ñëw di naan ma làqu ba sama ndey Seynabou Diop ñëw daat may naan. Nee na noonu laa gënee jamono. Donc ñëpp xam na ni sëriñ bi ay waxam sax daaw ñu dégg mukk muy wax naan sama baay, kenn mësu ko dégg mu wax loolu. Sa ndey laa wax, sama ndey, sama ndey, sama ndey rek la daan wax. Nga xam te si bi ko ndeyam ëmbee ci zahir, ku ne xam na ndeyam nettal ni ko Baye Mamadou Seck, ndax Baye Mamadou Seck wax na ni sëriñ bi moo ni ko Mouhamadou dama ci sama ndey moo xam ni ma gënee jamono. Nga xam ni Baye Mouhamadou Seck xam. Nga xam ni bi ko ndeyam Seynabou Diop ëmbee, sëriñ bi wax na ni benn bés sama ndey doon na dox diggante Daaru Salaam ak Dangute, te loolu sëriñ bi ko nettal ci boppam ci làmmiñam, wax ni bi ko ndeyam ëmbee, nee na di ma ne may am fu mu doon jëm, nee na seytaane su poliku ñàngoor wu rëy bëgg maa rey, ndax xam na ni su ma ñëwee jamono du baax le. Nee na ma génn sama biirum ndey dagg jàng ñett dagg duggaat sama biir ne, te loolu ndeyam Seynabou Diop wax na ko. Nee na bés booba nee na sama yaram wi gis naa luñ ci fuxit génn, yëg naa ko.
Ba jékki-jékki amul fexe duggaat. Nga xam ni kon sëriñ bi ku doy waar la. Bi mu ñëwee jamono it, nga xam ni gane si na jamono doon ab tuut tànk ci zahir, doon li ñuy wax ab liir. Nga xam ni période boobu ndeyam jaaxle na lool, fu ne mu yóbbu ko fa. Wax na ni sax yóbbu na ko ci góor gu ñuy wax Baye Malick Kandji, doon góor goo xam ne daan faj mbirum rab. Ba mu fa demee, wax nañ ni ba mu dikkee moom daan ñëw yor lu mel ni ak leget, boo ko yoree dañ daan bind yooyu mu daan mbiram yooyu secret yi mu yoroon. Boo ñëwee bu la ci dëppee dangay daanaka fekkee da nga ami rab wala jinne, suñu borom daanaka da koy dindi. Waaye xam na ndeyam wax na ni bi ma koy boo ci sëriñ bi Baye Malick Kandji, bi mu dikkee neen nag Baye Maamu neen nag ma jaaxle, ndax gone goo xam ni daa jékki-jékki ni saraax sama kanam, xawma fu mu dëkk, musuma ko gis, moom mu ni xam na ma tam xawma ko, te daa jékki-jékki ni teg. Te Baye Maamu booba da ko doon waxee noonu rek, waaye Baye Maamu jox ci kuréel yi mag la bokk. Ci la ko nag yow man nag xam naa sëñ bi waxoon na ko ni yàgg naa laa wër. Xam sëñ bi dund na ba am 11 ans daawul lekk nit ñi lekk. Kër Baye Maamu Jaxate nga xam fa njëkkee lekkee dugub. Ci la ko dem Baye Maamu joxee ni ko lekkal, nee Baye Maamu nee na mu jël loxo ya daal capp ñetti capp, daal ni ko koll bi fees na. Ca nga xam googu sax xam ngeen ni Baye Omar wax na ni Baye Maamu nee na leen bés sëriñ bi takk nañ fas yi jàjji, nee na mu jiitu ni moom du war fas. Bi mu leen jiitoo lu sori am ko ni ko Maamu Jaxate day sa gone si tànkam bi gaaw na. Dina moom sëñ Asan lu ko waaye mosoon wax ci ginnaaw da koy dégg, Yàlla ko may loolu. Tànk bu daan dox tànk bi daaw day mel luy camp. Bi mu ko waxee dinaa muy teg taxaw xale leen ni la ana kan ci yéen moo ne man gone laa. Gaa yi kenn ñëpp ni teg, mu gëdd leen, kenn ko ne ko man mi lay mun ko ma maay sa gone, ni ko nga sama xàng bii, sama xaañ-xaañ bii xare Badar la woon, duma sa moroom, maa la mag fuuf. Kon ngeen mën a xam ne sëriñ bi yàgg gi mu fi yàgg lu doy waar la. Yàgg googu ci laay ñëw dugg ci li ñuy wax tajliyaat, ñu koy wax la ce qu'on appelle la réincarnation. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ni wax na ni ba Yàlla sosee dënd bi ba léegi képp ku mos a yónni ànd na ma ak yow ci liggéey bi. Képp ku Yàlla mos a yónni rek, sëriñ Salaam mu jaam nee na ànd naa yow ci liggéey bi. Sànq mais introduit bi wax naa leen, nee naa leen sëriñ bi mënoo ko tënk ci yonent, ndax bu dee yonent wax na ni bokk naa ci xaq duum bi 124 000 yi, ñu bokkaat ci 313 yi, ñu bokkaat ci 25 yi, waaye suñu moom jox ko digal moo ci kan laa ci doon waxaat ni maanaam wallu as mu ko ci nekk liggéeyal naa la. Bu dee da ngaa ñëw ci saxaaba yi, sëriñ bi wax na ni maa nekkoon Zayd ibnu Haris. Bu dee da nga koo bëgg a tënk ci maanaam ñi nga xam ne si ci misaal dañu doon ànd ak yonent yi di liggéey ci malayka yi d'abord, ci malayka yi ku ne xam na ni bi nga xam ne si Abraham, te li may wax bàyyi moom suñu Mouhamadou Mbodj moo ko nettali ku jege sëriñ bi. Sëriñ bi nee na ko bi nga xamante ni si maanaam Abraham bëgg naa dem toj Kaaba ga ànd ak ñay ya ak gaayam ya, sëriñ bi nee na booba maa suñu borom malayka ma defoon, nee na boobu malayka yi maa leen jiite woon. Nee na ci leen demee masjidu anbiya yi lañ jóge, nee na jël lu mel jël ay palaat bind ci tur yi nit ñi nga xam ne ñoo toj Kaaba ga. Nee na jël ay xal si jiin bi ñu ko jëlee teg ko ci palaat yi ànd ak picc ya, picc mu ne maanaam xeer bu ne dañ koy sànni rek, ku ko xam ki nga xam daa war ñay wi mu dugg ci bopp bi wàcc ñay wi faatu, bu xeer waddee day delluwaat si jiin. Kon sëriñ bi mënoo ko tënk ci malayka yi. Wax na ne bi nga xamante ni si yonent Yàlla Muusa mu ngay wax ak suñu borom ci xurwa, sëriñ bi nee na booba fekkee naa ko. Nee na saa borom mu ngi jël sama ruux def ko ci ak garab, sama côté bii nekk figg, sama côté bii nekk olive zaytun. Bàyyi ndongo caam wax na ni sëriñ bi nee na ko ndongo yonent Yàlla Isaa kenn daaju ko, dañu woon daa ragal ponte yi, man mi leen daajoon. Te daaj daaj yooyu ñu daan toog moom dañ ko daan gis nii ci bën bën yi, da gis bën bën yi nii. Nga xam te ne si wax na jëmm ji ni wax suñu bàyyi suñu Mouhamadou Mbodj ni ko ci maa ngi tajaliyaat ba léegi ni ko nekkoon naa ak ëkk ci Sénégal ak ëkk avant Sëriñ Tuubaa di ñëw jamono ngir xaar yoonam, yàgg naa xaar yoon Sëriñ Tuubaa bi. Monsieur Salaam bu jaariñ nga xam ni waxaat na ko ni ko nekkoon naa Yoof am naaru gànnaar ba du fa ba fa 80 ans avant Sidina Limaam di ñëw. Kon ngeen mën a xam sëñ Salaam bu jaariñ ku fi yàgg la. Diggante mi Sëriñ Tuubaa nag ci laay ñëw, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi wax naa ko sànq leen amul bàyyi, waaye wax nañ Sëriñ Tuubaa mooy sama bàyyi ci baatin, duñ faatu dañuy liggéey dellu. Mook sëriñ bi ba tey daa mel ni sëriñ bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax jëm doon wax ci Masaalikul Jinaan, nga xam ni lépp Sëriñ Salaam bu Njaareem daa ñëw maanaam di ko toj par benn ak benn ak benn. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan wax ni ñëwoon démb ñëpp ñoo dañ ànd ak man ci liggéey bi, te Sëriñ Salaam bu Njaareem nee na maa nekkoon Zayd ibnu Haaris. Donc wax jooju moom fra raas la.
Nga xam Sëñ Tuubaa wax na ni bëri na bàmmeel yu ñuy ziar seeni boroom a nga sawar. Te ku ne xam na ni sëriñ bi dana ci xabru ba tàyyi gis kilifa bu ñu fay ziar, sëriñ bi dikk ñu leen kii ngeen di ziar moo nga sawar, wala mu leen kii ngeen di ziar moo tee seen dëkk bi avancé. Mook sëriñ bi nag seen diggante ñoom ñaar, wax naa ko sànq may commencé, maanaam de suñu Asan do gannaaw ba mu nekkee doom bàyyi Sëñ Tuubaa, mu wax na bàyyi na ko caam ni ko ci kaw suuf, wax ja nag xam naa dina rëy lool, ni ko ci kaw suuf maa njëkk nekk taalibe Xaadimu Rasuul, ndax ni ko ndongo mu ni ko salaam mu ni ko te bàyyi ndongo caam ku ne xam na ni moo ko Sëñ Salaam bu njaareem sëñ bi dem na ba ni ko ndongo sama wet gii fi laay noyee waaye gii yow a. Donc kooku moom xam nga ni jigéen sëriñ bi ku dem Sëñ Salaam bu njaareem ku dem ba ne sama wet gii yow a wax te bàyyi ndongo wax nañu ni ko seexu naa sa bàyyi ndongo mi damaa gis ak ruuxam ci àjjana, yéen ko yaa yërëm bàyyi ndongo caam. Bàyyi ndongo moom nee na sëriñ bee ni ko ndongo ndax xam nga bu aljuma ca ngoon ba ñëpp di xaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan lay àndaat ci façon ngoon. Bàyyi ndongo ne mu ne ko ah loolu de xawma ko, mun ko ak yomba xam ni ko Yonent bi façon du ci tegu ku dul Xaadimu Rasuul. Ni ko sagar woowee ak Sëriñ Tuubaa téyel, maam drapeau bi Sëriñ Tuubaa téyel, sagar woowee di ca loy lay man mi lay ni ko ci kaw suuf maa ngi nekk tal bi Xaadimu Rasuul. Nga xam ni bu ñëwee ba tey ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ba Adama Sarr Baye Fall moom nga xam ne dara daj sëriñ bi lu bëree bëree bëri. Wax na ni neen nga xam ni alxasan ji fa mu ko jëlee dafa sori, salaam ja di moins ci pays yàlla ya. Nga xam ne ba Adama Sarr nee na ma dañ ma doon naa dox ci pays yàlla yi, di dox ci pays yàlla yi, di dox ci pays yàlla yi, ba àgg ci pays bi nga xam ne fa la Cheikh Abdou Khadir Jilaani tolloon, ba ne ni mulk akbar mulku laahi, ni sama nguur gi moo gën a màgg nguur yàlla gi. Waaye ne suñu salaam nee na ko bu ma amoon kilifa gu toll Sëñ Tuubaa damay ber sama yoonu bopp.
Ay way no Samba maa ngi ko wax barke Alxuraan. Waaye sëñ Assane est-ce que waaye fii bi jàll na, est-ce que
Nga xam ni ba su ma amoon kilifa man Sëñ Tuubaa ba ma àggee ci pays ba nga xam ne fa la Cheikh Abdou Khadir Jilaani tolloon, damay ber sama yoonu bopp. Ne ba ma fa àggee, nee na ma dem bay wax, nee na ma dem bay wax, ñu ma noppi fii seeni teggin amul wax. Nee na ma ñun ma noo tudd, man leen alxasan.
Salaam nee na jëfal na Bamba 3000 at. Sëriñ bi doora feeñ ba nit ñi man ci jot. Sëriñ Asan de nee na lii ko Yàlla may romb na ay kayit, salaam nee na ko cey. Xel muy xalam xamul li bur bi Yàlla jox Sëriñ Asan Salaam te moom rek la ko jox. Lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis. Yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis. Bis bim gane àddina rek la Yàlla jox Sayyiduna Xudar garaat bi mu ko jox. Ilmu diraaya mooy garaat bim njëkk a jot. Ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët. Képp ku Sëñ Asan Salaam masaana gis, xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis. Xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon, Sëriñ Asan xam na ko, moom la Yàlla woon. Gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer, boo sotti ndox li ne ci biir lépp a ko leer. Ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee jinne yi, kii moo ami ndam. Saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit, ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo Asan Salaam nee na jëfal na Bamba.